Buggul wàcc jabaram tilim wala doomam tilim, buggul loolu.
Mhm. Mhm.
Vraiment amul góor gu ko bëgg. Sa néeg war na set, sa kër war na set, nemmali bi di jolli, xet gu neex gi di dugg, sa doom set wicc, yow sa bopp nga set.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Mais tilimar forox ba dee, bu ñëwee sa jëkkër bu ñëwee ba nga ubbi bunt bi sax xeelu la lay def, xeelu ndax jéppi la.
Ndax téléphone.
Mu toogaat benn 5 minutes wala 10 minutes ci saal bi di la xaar, du lekk wala ndox boo ko indil, yaa ngi ca téléphone ba.
Mhm.
Waaye kooku du la fase, lan la lay doyee?
D'accord. Lu ñu ci mënti def rek, ñu ñaan borom këram tamit daal di koy bàyyi.
Ah, na bàyyi TikTok bi, na bàyyi TikTok.
Daal na ko baal. Na ko baal rek. Beneen bi nga xam ne dañ koy wax pour mën a tëj kaay yi, dafay bokk ci Diarra Vaz mi nga xam ne nag démb dañ ne daal dinañu koy takk. Xëy na nag takk gi bi paayoon coow li amoon ci première bi moo taxoon siiwaluñ ko, waaye nag mu nekk jàngat bu rafet boo xam ne nit ñi dañ ko ciy am rek, ndaxte Diarra na ko war a defaraat viom la dem sëy yi nekkaat ci leneen.
Bien sûr, jigéen la di toll ci digg ndëndam, xale bu ndaw, jonga ma lool ba yàqu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ah, bu gisee jëkkër na sëy nag, dëgg Yàlla, bu gisee jëkkër dafa war a sëy, parce que tamit boo déggee ñu naan jigéen bu tollee ci sëy na sëy, bu Yàlla weddee tamit boo gisee keneen da ngay dem sëyiwaat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, loolu la. Bu dee li ñuy wax dëgg la, parce que comme que amaguñ ci luñ ne, bu dee li ñuy wax dëgg la, dañ ko koy souhaiter bu baax.
Mhm. Waaw.
Yàlla na nekk njiglaayam, na nekk sëy boo xam ne na mujj ci sëyam, am fa tamit ay njaboot yu barke.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi. Amin.
Loolu lañ koy ñaanal bu dee dëgg la, parce que tamit wax dëgg Yàlla xale bu baax bu yaru la, bu jàpp njàmburam, kenn déggu ko ci dara.
Mhm. Mhm. Bu jongoma la tamit de.
Xale bu jongama ku ko am am nga jabar.
Waaw.
Waaw, ku ko am am nga jabar. Bu dee dëgg la daal moom Yàlla na nekk njiglaayam.
Mhm. Yàlla na nekk jiglaayam, nekk sëy bu baax kay. Tey ñu daal di koy ñaanal rek moom Diarra Vaz ca sëyam bi nga xam ne ñu ngi koy wax, te nag di ko wax moom it na wàññi réseaux sociaux yi tuuti, gën a concentré wu ci li nga xam ne rek moom mooy borom këram.
Waaw.
Information politique yi dañu koy door rek APR mi nga xam ne nag gannaaw ba Cour des comptes génnee rapport ba, ñoom lañ ca daal di teg rek mooy bile rapport amul sax signature. Ñoom ñi nga xam ne def nañ seen conférence de presse démb doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ñoom waa APR lañ ca Pape Malick Ndour daal di xam ne rek mooy lii yëpp Ousmane Sonko moo daal di nekk ci ginnaaw da di manipuler nit ñi, ndax ñoom dañoo amul benn programme wala lu ñu yoree réew mi, dañ ko sax munul, moo tax ñuy manipuler doomu aadama yi di génne ay yoo xam ni waxuñu ci dëgg. Waaye lam ca xam ne rek moom bile rapport moom mënu koo gëm, ndax rapport yoo xam ne gisuñu ci benn signature. Est-ce que rapport bi sax Cour des comptes moo ko daal di génne? Mu nekk seeni kàddu ñoom waa APR, surtout ci ki nga xam ne moom mooy Pape Malick Ndour mu daal ci wax leneen lam ca gën a yokk rek bokk na ci di tuumal suñu premier ministre Ousmane Sonko, di wax ne lii yëpp ci loxoom la daal di tegu. Démb nag beneen jàkkaarloo dafa amoon, mu nekk ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom, gannaaw ba mu demee woon ci audition ba, moom Farba Ngom nag ba mu ca génnee gis nañu xale yi nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon yëpp, moom ki nga xam ne mooy meeru Agnam. Waaye nag pour ñu mën a rek tas ful ba leen toppoon, dañu leen mujj di sànni ay lacrymogène ngir xale yi mën a daal di tasaaroo, mën a jóge ca yoon wa, mën a fa puus ngir ñu mën a dex seeni occupation. Tax na nag moom Farba Ngom, ñi nga xam ne ñooy ay avocat wam ña ngay xamle rek dina wuy jiwaat le 27 février, ca lay daal di dem daal di jàkkaarloo waat ak ñoom rek. La tax nag la ko waral bokk na ci ñi nga xam ne ci ay avocat am jox nañ leen lépp loo xam ne ñu ngi ko koy daal di toppee. Ñoom nag ñoom ñoo sàkku ngir ñu mën a koo dàkkandi ba le 27 ñu mën a daal di dem wuy ji moom Farba Ngom ci tuuma yi nga xam ne ñu ngi ko koy daal di teg. Moom nag bu wuy jee, keneen ki nga xam ne toppoon na ca moom le 28 février la fas yéene moom it daal di dem wuy ji, mu nekk Tahirou Sarr, ci lay daal di dem wuy ji moom tamit ngir mën a jàkkaarloo que liñ leen di toppee moo xam ci alalu réew mi la. Farba Ngom nag wàllum ak complicité lañ bokk na ci li nga xam ne dañ ko koy daal di toppee ngir mu mën ko daal di ñëw seetal boppam. Bokk na tey li gën a fës ci xët yëpp ginnaaw bi nga xamee ni nag ñoom ñu nekk parti au pouvoir gis nañ leen ñu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi daal di génne ay information yu baree bari. Ñoom ña nekk ca kujje gi itim waa APR dañoo daal di rek ñoom it woowee ji taskatu xibaar ya daal di jàkkaarloog ñoom di wax rek lañu fa wax dara amu ca, ndaxte Cour des comptes ñoom gëmuñu ne rapport bi moo fi nekk. Waaye ñi nga xam ne dañu neutre nag Ñoom jàngat ba ñu ca daal di am rek mooy Cour des comptes bi fi nekkoon moo fi nekkoon jamonoy Macky Sall ba jamonoy Ousmane Sonko, waaye dafa mel ni ñaar la, ndaxte ci jamonoy Macky Sall dañu gisoon ne lépp impec. Bi mu fi jógee nag, ñoom ñoo taxawaat tey ak génne bile rapport di wax ne nag rapport bi moom lañ ca wax yëpp ci xaalis ak niñ ne dañ ko manipuler ak dañ ko daal di maquiller, ñoom daal jaaxal na leen seen xel. Est-ce que nag jotul ña nga xam ne ñoo nekk Cour des comptes tey ji ñu daal di leen fay ay yëkkati? Ñi nga xam ne nag ay DG lañ ak yeneen mbir, ñeneen nit ak ay yeneen autorité, ñoom nag bu ñu mayul rek fii ak ay fan danañ leen daal di toppee alal yi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ni seen loxo la ko luubal ca la ñu daal di bokk. Mu nekk information yoo xam ni moom lañ leen indiloon ci biir langum politique bi. Ñu jaajëfal ñi nga xam ne ñoom it sànq ba tey bokk nañ ci ñuy doon suivre, duñu dooleel comme ni nga koy waxee saa su nekk, neex a dëkkal ak ki nga xam ni rek mooy Marie Élise Loum, Yacine Soare ak Omar Sy. Kontaan nañ ci yéen bu baax ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy suivre ci suñuy plateforme moo xam ci biir Dakar Live TV yëpp jaar. Yow it cant gërëm da lay ñeel bu baax, Léa.
Ah.
Kontaan nañ ci yow de.
Jeex na ni.
Waaw.
Doyalu ma de.
Doyaloo.
Bëggoon naa ñu gën a toogaat.
Bu ñu demee ñu noppalu si biti, après ñu ñëwaat defal beneen plateau maag yow, loolu amul benn problème.
Kontaanoon naa vraiment bokk ak yow plateau bi.
Damaa bëgg nga Saint-Valentin wi ji rek, moo tax ma bëgg laa teel a yeewi.
Ah, man xanaa sama doom yi rek. Xaar leen ma, maa ngi ñëw.
Aïcha, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waa kay, maa ngi tàggu suñu internet Dakar Live yi nga xam ne ñoo toog à chaque fois bu heure bi jotee ñu ñëw coché di ñu xaar vraiment, di ñu email, di ñu partager, di ñu commentaire. Vraiment nee naa leen yéen ñun rek ngeen di topp, waaye ñun tamit yéen rek la ñuy topp. Waaye nag nee naa la dafa am ñoo xam ne dañ ñoo bëgg.
Dëgg la.
Sama waa kër moom dañ ñoo bëgg.
Macha Allah.
Fi mu ne nii dañuy toog di ñu seetaan. Am na nag ku nekk sama buntu kër, boulangerie la fa yor, ma dikke.
Waaw.
Moo may jaay ay ndékki, nee naa ko sponsoré ñu. Di ñu indil fii ay keeg ak yooyu ñuy ndékki.
Daa dana ci baax.
Ndax moom daf ñuy suivre, daf ñuy bëgg, daf ñoo bëgg.
Xam nga borom kër gi, borom kër gi Jóob la sant, boo ko joxee lekk day gën a sawar.
Waaw, day gën a sawar. Mi ngi noonu, indi leen affaire yi. Souleymane café lay jaay ak meew. Bu koy booleeg lii keeg yeeg yooyu du baax.
Waaw, dangaa woor nag dégg sóoraale.
Waaw, damaa woor moo tax may wax yii nii. Waaw, léegi nag ñoom ñun lañuy topp, yéen ñun leen ñun rek lañ yéen la ñuy topp. Vraiment kontaan nañ ci yéen ñëpp. Ah, di leen jox dig daje rek ba kañ?
Ba lundi incha Allah.
Lundi incha Allah. Kon xam naa comme que madame Sané day dem defi Saint-Valentin, man maa ngi dem ca xale ya rek, lundi ñu ñëwaat incha Allah.
Omar Sy, dañuy ñaan Yàlla daal di lay may tout tànk, ndaxte 6 ans ku koy sëy itam da ngay ñaan Yàlla borom bi may la tout tànk. Yal na la Yàlla bettee ay seex. Di ñaanal tamit ki nga xam ne mooy Yacine, ñun ñëpp ak képp koo xam ne amagul tout tànk rek, Yàlla la ko borom bi daal di may. Khadija Sané, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Sama tranquillité moom nga bëgg a perturber, waaye duma ko nangu. Jaajëfal ñëpp bu baax a baax, amoon mbégte saa su nekk ci bunge ak safo bi ngeen di safo Dakar Live TV. Mass, ñu ngi lay kontaane ak équipe bi yëpp, di leen wax bu kenn zappé, way leen di ànd ak suñuy programme saa su nekk. Abonné leen, partagé, daal di commenté ak li nga xam ne mooy Cabo Danse ak yeneen i mbir dana fi daal di ñëwaat, ñu daal di leen ci bégal, di ñaan suñu borom defal leen jàmm ak salaam, di leen ñaan.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh. Samba yaa
Ñi ñëpp dañuy caaxaan waa jaangi.
Benjamin, l'excellent claviste de Wally Ballago Seck, l'homme aux dreadlocks. Oui, vous présente la nuit du Marimba, le 15 février au Grand Théâtre. Le 15 février, Fallou Benjamin Lonar mu ne yëngal Grand Théâtre, ñu tuddee ko la nuit du Marimba. Mu ne sargal instrumentiste yëpp, ce sera à partir de 18h, la nuit du Marimba. Kooku tuddee mu ne monsieur le ministre Birame Souleye Diop, le groupe Super Étoile, Bamba Fall, Youssou Diall, Khoureychi Thiam, l'enfant de Grand Yoff, Malick Mbengue, Modou Mbaye, Babacar Ndiak, Modou Gueye, Baba Galé, Manar Ba, Maodo Malick Niang. Kuy sa sponsor mu ne Ndukuman Group, ak kan mu ne Aziz Ndiaye borom Huile J'adore, Iliman Lam, Thierno Ndomba, Djili CSB, Khadim Diagne Boadia Yacine Doucouré, Mamadou Gueye, Papis Dieng, Abdou War, Ousmane Cissé, Michael Daffé, Mortala Fall, Milet Ba, Malick Nar et Amina Poté, Adama Sow Damas. Oumou Sougou, Serigne Diop Italiano, Papi Moustapha Niambalo, Mourtala, Awa Baba Cham, Awa Balde, Ndiagoro, Makutu Konté, Fatou Kamara, Junior Cicelo, Toumani, Marème Falna, Khafarien Boté, Bougane Gueye Dany, famille Goumba Sène, famille Mass Ndiaye, waa Ngaye Mekhe ne dañuy ñëw, famille Ablaye Nar Samb ne dañuy ñëw, ah ndaxte nag ngewel foog mu yëngu, daal di ànd ndoog waa Pikine, banlieue bi yëpp jug taxaw, sponsor officiel Todo Ameublement. Entrée 10 000, VIP 20 000. Ñuy sargal instrumentiste yëpp ak Fallou Benjamin le 15 février, Grand Théâtre, avec le soutien de la 2STV, la TFM, la Sen TV, Dibiteri, Le Ndayane, Khafarian Beauty, Sophia Glamour, Sen Gold. Information 77 268 12 13 ou le 77 641 87 83. Kuy sa parrain d'honneur mu ne monsieur Amadou Diagne, président Fojeka.